Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, page Facebook Karawaan Mayumba, ñu ngi leen di nuyuwaat baax a baax, di leen ziare. Ñu wane ne yéen a ngi ci direct bi fii ci kër Sëñ Touba gi, fii ci Libreville Gabon, Touba Glace. Tey mu nekk troisième dimanche bi nga xamante ne mbokki taalibe yi ñëw nañ àndandoo ñoom ñëpp ngir lépp rek nekk ci liggéey bi. Gis ngeen ko nii, maanaam ni ngeen ko gisee nii, gis ngeen mbooloo mi, ziare wér wér, gis ngeen mbooloo mi ñëpp rek ñu ngi nii, mbooloo maa ngi nii, ferrailleur yaa ngi nii, ñoom dëngal fer yi, ñu ngi nii di dëngal fer yi. Waaw, gis ngeen ko nii, ziar naa leen de sëñ Fallou, ñu ngi ziar wér wér wér. Waaw, gis ngeen ko nii sëñ Fallou, ñu ngi ziare baax, Baye Cheikh, ñu ngi ziare baax. Waaw, gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi nii, ñu ngi ziare baax Baye Cheikh, liggéey bi. Waaw, ñu ngi nii comme ni ngeen ko gisee rek, ñu ngi nii ci direct bi ci liggéeyu ko Sëñ Tuubaa bi Touba Glace. Mbokki taalibe yaa ngi nii, maanaam gis ngeen liggéey bi, gis ngeen mbooloo mi, wax dëgg Yàlla gis ngeen mbooloo mi. Sëñ Pape Diop ñoom, xam na sëñ Pape, yaa ngi en direct Facebook. Looy soññee?
Nee na yaa ngi en direct Facebook.
Waaw, mënut a ñàkk nag, parce que ñun ay ndaw lañ. Bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa rek. Amuñu pour lii nag. Tey boo xoolee mbooloo mi yëpp dimanche, ñëpp waroon a noppalu.
Wallaahi.
Bàyyi lépp ñu ñëw fii.
Wallaahi.
Dara waral ko lu dul Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Ndax sëriñ bi moo ñu dimbali ba tey ñu mën a taxaw fii.
Ndeysaan.
Barke Sëñ Tuubaa, ba tey ñu mën a taxaw fii di ko liggéey.
Rafet na.
Di jaajëfal yëpp si mbooloo mi tey, ñëpp kontaan nañ.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa.
Mu mel ni liggéey bi yombul, waaye Sëñ Tuubaa moom am na lépp.
Liggéey bi yombul. Waaye nag yomb na, ndax Sëñ Tuubaa daa am lépp.
Ndeysaan.
Am na lépp, ouvrier yëpp Sëñ Tuubaa am na ko, jumtukaay yëpp Sëñ Tuubaa am na ko. Kon moo waral lii. Waaw, kontaan nañ. Ñu leen di bëggee bu baax a baax.
Ak sa jaajëf, kooku di sëñ Pape Diop, di kenn ci liggéey bi.
Jaajëf rek.
Dëgg Yàlla am ci pastéef lool. Waaw, di coordonné lépp nag. Waaw, gis ngeen ko ni sëñ, waaw, gis ngeen ko nii. Gaa yaa ngi ci pax mi. Suuf si dëgër lool, daanaka nekk latérite, waaye gis nga gaa yi duñ ko jaarale aw yoon, picc bi. Baay Faal yi, Baay Yaal yi. Waaw, mu mel ni suuf si moom day mel ni xaw naa nuroo Xelkom de.
Waaw, gis nga lii moom dañuy fàttali saa su ne liggéeyam daan def Touba rek bu sëriñ bi wootee.
Ndeysaan.
Waaw, takk contestant bi wuy ji. Moom rek la ñuy defaat fii ci Touba Gabon. Te yii moom dañ ko namoon lool.
Waaw, mi ngi nii de, gis nga ko nii de, suuf de moom day mel ni xaw naa mel ni lu xaw a dëgër tuuti, day mel ni lu xaw a dëgër tuuti. Waaw, gis ngeen ko, yéen a ngi ci direct bi nii. Ay jiili Abdou Khadir, ñu ngi ziar bu baax. Waaw. Ndeysaan. Jaajëf. Sëñ Fallou. Ak sa gis ngeen ko nii. Gis ngeen ko, gaa yaa ngi ci kàmbu yi. Gaa yi ñu ngi ci kàmbu yi nii. Suuf si dëgër lool, waaye Baay Faal day mel ni moom day mel ni rek maanaam ay gaynde. Sëñ Fallou. Waaw.
Miir bi lay xool, miir.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ak sa Baye Badou.
Saa nee na li ñu war a defar, nee na jël ay mbër di ko defar.
Yaa ngi en direct, yaa ngi en direct Facebook. Yaa ngi en direct Facebook. Looy soññee? Ndeysaan, Badou mi sëñ Saliou, waaw. Ndeysaan, gis nga. Moo fi mel ni fii moom ñëpp a fi dajaloo. Taalibe Cheikh Béthio yi, taalibe Sëñ Saliou, ñëpp rek àndandoo ci liggéey bi.
Liggéey sëñ Bamba gi rek a wóor.
Ndeysaan, waaw, loolu rek a wóor ni. Waaw. Gis nga taalibe yaa ngi nii. Seen kàmb yi nii, semelle yi. Semelle nekk ay semelle yu mag yoo xam ne, macha Allah, ay taalibe yi di ci def liggéey bu am solo. Waaw. Akasa, gis ngeen sëñ Modibo moom mu ngi nii ci biir pax yi moom itam. Mu ngi ci biir pax yi. Xam ne moom bokk na ci xam ne moo jiite liggéey bi, jiite ouvrier yëpp, wax dëgg Yàlla ñëpp ànd nañu moom. Wax dëgg def liggéey bu rafet bu am solo. Waaw, gis ngeen ko nii. Mbokk taalibe yaa ngi nii. Ñii ngi ci pax yi, ñii ngi ci fer bi, ñii ngi ci. Waaw, jërëjëf Baye Niang. Ñu ziare baax. Akasa. Sëñ Fallou. Ñu ngi ziare, yaa ngi.
May leen ko, may leen ko, may leen ko, may leen ko, day xool miir bi, may leen ko.
Waaw, mel ni ñii dañoo nekk ci def wàllum topp bi. Waaw, sëñ bi, yaa ngi en direct Facebook bi, looy soññee? Ma ne ko ci looy soññee? Akasa.
Ngeen ko nii. Waaw, gis ngeen ko nii, taalibe yaa ngi nii, maçon yaa ngi fii, ñu yaa ngi mélangé béton bi, ñu ngi nekk ci bat semelle yi. Waaw, gis ngeen ko nii. Ak sa jëwriñ. Waaw, mel ni yéen a ngi ci semelle yi. Waaw, jëf yéen nga nii, ñu mooy jëwriñ Mbaye Diaw, moom itam bokk ci ñu jiite liggéey bi, moom itam ñu def liggéey bu am solo, ñu def liggéey bu am solo. Waaw, gis ngeen ko nii, topographie ñoom itam ñu ngi ci di xool maanaam wàllum niveau bâtiment bi ak gis ngeen ko nii. Lépp di taalibe yi rek, taalibe yi rek, ñu nekk ñëpp ay taalibe lañ. Kenn ku nekk yaa ngi ci indaale sa métier, fas yéene ko def ci liggéey bi. Waaw, gis ngeen, gis ngeen, ndeysaan.
Allo, allo. Nee na la wàcce tuuti, nee na la wàcce tuuti.
Waaw.
Sëñ Massamba, nee na la wàcce tuuti.
Liggéey baa ngi nii. Akasa yaa ngeen jëf.
Nee na nga jël droite.
Yaa ngi ci nii.
Sëñ Massamba, libéré tuuti, Massamba, Massamba Café.
Yaa ngi ci béton bi. Yaa ngi mélangé béton bi.
Sa loxo 488. Nga 488.
Akasa. Waaw, sëñ Fall.
Bàyyi leen xel ci nattukaay bi, bàyyi leen xel ci nattukaay bi.
Akasa, jaajëf. Nga nekk sëñ Fall moom itam di.
Massamba, nee nañ nga teg ci sa loxo 488.
Gis ngeen mbooloo mi nii, gis ngeen mbooloo mi daanaka dimanche bu jot rek nii la ñuy ñëwee dajaloo àndandoo ci liggéey bi, mu doon lu am solo dëgg Yàlla. Waaw, di ñaan rek suñu borom yeggale lépp ci jàmm ci barke Seexul Xadiim. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokki page Facebook Karawaan Mayumba, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziare. Xanaa di ñëwaat rek ci liggéey Serigne Touba bi nga xamante moo nekk Libreville Gabon ci Touba Glace. Mbokki taalibe yi di fi daje dimanche bu jot di ko liggéey. Dëgg Yàlla, gis ngeen ko nii, daanaka li fi daje ci mbooloo bari na, te lépp di ay jeunes yoo xamante ne bii ay taalibe lañ ba noppi di ay boromi métier, am yéene lool na ci liggéey Serigne Touba bi. Nga xam ne kenn ku nekk sa xam-xam mi ngi màcc ci wàllu bâtiment, ñii ay ingénieur lañ, ñii ay topographe lañ, ñii di ay maçon, ñii di ay carreleur, ñii di ay architecte, ñii di ay ingénieur. Waaye kenn ku nekk sa xam-xam rek yaa ngi ko fas yéene jëmale ci liggéey Serigne Touba bi, ngir bëgg rek moo liggéey bi tege ci aw yoon, tege ci ay normes yi nga xamante ne bi moom la ñuy liggéey ci jamono bii. Ki ngeen gis ni muy sëñ Modibo, bokk na ci ñi nga xamante ne bi moom moo jiite liggéey bi. Sëñ Modibo, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziare. Waaw, xanaa di yéen a ngi ci waar wi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp liggéey bi, yaa nekk ci bopp liggéey bi, ànd ak ouvrier yëpp rek di ko liggéey. Ñu bëggoon a xam ci jamono yii rek, yéen a ngi ci semelle yi, yéen a ngi ci semelle yi nii, kuul nañ ko ba noppi. Léegi li ñuy def nii moom mooy lan? Ah, talonnade yi la ñuy war a def nii. Waaw, mooy li nga xamante ne bii day, waaw, dañ koy bat, nga xam ne mooy tax ndox mi du mën a dugg semelle bi. Waaw, gis ngeen ko nii. Waaw, li mooy semelle yi nga xam ne gannaaw bi ñu ko kulee ba pare, war nañ ko defal ay talonnade ba noppi ngir bat ko ba nga xam ne ndox mi du même bu ñëwee du mën a yegg ci poto bi. Waaw, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii, mbokki taalibe yaa ngi nii. Xanaa di ci gën a soññee rek ci mboolem taalibe yi nga xamante ne bii ñu ngi Libreville Gabon, ngir ñu gën a ñëw jàpp ci liggéey bi rek. Ndax gis ngeen ko nii, mbooloo maa ngi nii, wax dëgg Yàlla takk lool, mbooloo maa ngi takk lool. Waaw, sëñ Mbacke, maa ngi lay ziar de. Waaw, yéen daa mel ni yéen a ngi ci semelle yu mag yi. Waaw, semelle yi doom day mel ni xanaa moom dana attan lu bari. Semelle yi xanaa dana attan lu bari moom. Waaw, gis ngeen ko, lii mooy poto yi moom, ay poto yoo xamante ne bi wax dëgg Yàlla ñu ngi ko liggéey ci barre de 16 ak barre de 12, nga xam ne mën naa yenu lu bare bare bare, lépp rek ngir bëgg liggéey bi mucc ayib. Waaw, gis ngeen ko nii, mbokk taalibe yi, bokk na ci semelle yi nga xamante ne bii Gars yi ñu ngi koy gas, wax dëgg Yàlla, di ko am ci pastéef lool nag, wax dëgg Yàlla, di gas am ci pastéef lool. Gis nga fii daanaka suuf bi day dëgër lool, waaye teewul waaye moom buñ ci noppee rek nga xam ne noppi nañ ci. Waaw, gis ngeen mbokk taalibe yaa ngi nii, mbokk taalibe ñii ngi gas, ñii ngi gas, ñii di takk fer bi, ñii di mélanger béton bi, ñii di, waaw, gis ngeen ko nii, gis ngeen ko nii, mbokk taalibe yaa ngi nii, mbokk taalibe yaa ngi nii. Waaw, sëñ Cheikh, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Waaw, gis ngeen ko nii, mbokki taalibe yaa ngi nii, mbokki taalibe yaa ngi nii di gas. Li mooy sëñ Cheikh Mbengue. Sëñ Cheikh Mbengue moom ñu bari ràññee nañ ko, wax dëgg Yàlla, ci liggéey bi. Waaw, sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax. Mel tey da ngaa ñëw ci liggéey bi.
Waaw, damaa ñëw xool sëñ, xool si liggéeyu sëñ Tuubaa bi.
Ndeysaan.
Fan yii yaram bi xawul sutaate waaye. Ñu ñëw tey.
Mbaa yaram yi féex na bu baax léegi?
Am nañ tan bu baax a baax.
Yàlla na suñu borom dolli ak tan.
Rawatina bi ñëwee ci liggéey bi, waaw.
Ndeysaan. Waaw, mu mel ni gis nga liggéey bi ni mu demee nii.
Waaw, gis nañ ko kay bu wér a wér.
Waaw.
Nee na sëñ Tuubaa naan xidmatu hoo anil uyoobi ak sabat. Wal istiqaamatan wa safan wa abad. Xidmatu hoo, nee na liggéeyal ma, anil uyoobi day tàggale nit ak sikk ilaa yawmil abad nag. Maam liggéeyal sëñ Tuubaa rek moo mën a raxas ci doomu aadama aw ñàkk, tàggale ko sikk sikk. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa ni buuri Kajoor yi dañoo taal ay dëkk, rey góor ña, jël jigéen ña, am cay doom. Mu ni ñooña xanaa seen deret setul ndax judduwuñ ci ak jaamu Yàlla. Ñu ni ko waaw, waaye mu ni ñaqal sëñ Tuubaa rek maanaam moo mën a delloo ñooñu ba ñu set mel ni ñëpp ñu doon ay góor Yàlla. Mooy lii ngeen def nag, te ndaw moom fa kulu man baadara waxtal si xari ilal uda astara waxtal kibar yi la sëñ Tuubaa. Képp koo xam ne ndaw nga, nga jël sa kàttanu ndaw jeexal ko ci yoonu Yàlla, boo doonee mag nopp. Waaye foo fekk mag moo xam dem na bay mag mun da noppalu, daa jaayul woon Yàlla ak ndaw. Nit ñi nag sooy bañ a ñàkk, bañ a wéccu te dootoo ko mën a dabaatal, maanaam sa ndaw la la ko suñu borom di baaxee. Waaw, yoon sëñ bu amul wàcc, lépp liggéey rek a am. Xëy na am na nuñ mëneetul, waaye mënee nañ ñu.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kon da nga ñëw rek soññee mbokk taalibe yi, am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Kooku mooy sëñ Cheikh Mbengue, moom itam ñëwoon ci liggéey bi moom it. Waaw, gis ngeen ko, taalibe yaa ngi nii, mboolem taalibe yaa ngi nii, mu ngi ci liggéey bi. Sëñ Fallou, yaare waat de. Waaw, yéen de moom ni ngeen ko jàppoo, wax dëgg Yàlla. Yéen a ngi liggéey, yéen a ngi bégal taalibe yi. Ndox mi sedd mi fii, waaye laax yi fii, ah moom daal xam naa caameen yi moom. Caameen daal sànc bi neex na ci ñoom, ndax xam naa ne ñoom dañuy yendoo xéwlu ba. Waaw, akasa, jaajëf. Waaw, gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi nii, mbokki taalibe yaa ngi nii, mbokki taalibe yaa ngi nii, ñu ngi ci gas bi. Jëwriñ, jaar bu wér, ñu ngi jaar suñu màggat dëgg yi day alhamdulilah. Akasa, waaw, gis ngeen mbokki taalibe yaa ngi nii, akasa, gis ngeen ko nii. Mu doon lu am solo, wax dëgg Yàlla, ndax àndandoo gi taalibe yi àndandoo, wax dëgg Yàlla, nekk ci liggéey bi am na solo lool. Waaw, gis ngeen ko nii, sëñ Fallou, maa ngi jaar baax a baax. Yow de tey moom daa mel ni yaa ngi ci feer bi. Waaw, taw feex la de, jaajëf. Waaw, gis ngeen ko nii.